Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di am mbégte lool jàkkaarloo ak yéen ci xanaat bi nga xam ni dafay liggéey liggéey bu rëy jëme ko ci xam-xam, muy alazhartouba.com. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci liggéey bu rëy bi ngeen xam ni yéen a ngi koy liggéeyal lislaam. Di leen ñaan Yàlla na ngeen ci dajeek ngërëmal Serigne Touba. Ñu ciy jiital Serigne Lamine, ndax gis nañ coono yi ngay jànkoonteel, jël sa yitte yëpp def ko ci xam-xam, ba mën nañu sax talatoo sa yittey bopp. Ñu lay ñaan Yàlla gën laa dëbbu kàttan ba liggéey bi li nga ci yéene lépp nga am ko ci barki Serigne Touba. Ñuy am contentement bu baax ci jàkkaarloog yéen di waxtaan ak yéen ci weer wu tedd wi ñu tabbi. Di leen ñaanal Yàlla na Yàlla sàmm ñu, aar ñu, dëbbuñu kattan bañ mën a santaane ndigal yi comme ni nga ko bëggee, waaye it wattul ñu suñuy cër, ñu mucc ci saytaane ak bakken, ba jëf yi ñuy jëf suñ borom man ñu ko nungul. Weer wi nag weer wu tedd la woo xam ni lu nit doon def ci jaamu Yàlla da ko war a multiplier ba mu gën a yaatu, gën a bari, ndax weer la woo xam ni weeru promotion la. Jullit bu ne da cee war a profité ngir defar ci ay rëcci rëccam yi paase woon, waaye it gën a dëgëralaat taxawaayam ci digganteem ak boromam. Ginnaaw nag weer wi lépp dafay ngëneel, ñu tànn ci benn ponk bëgg ko waxtaane ak yéen, te ponk boobu moo di teggiin. Teggiin nag buñ ko waxee lu yaatu la. Lan mooy teggiin? Ak teggiin yan ban taxawaay la am ci doomu aadama? Ban rôle la teggiin mën a suyee ci doomu aadama? Loolu nekk na lu yaatu, waaye dañ koy tënk rek ci ay point yu néew ngir ku ko déglu mu mën laa jural njariñ. Teggiin, bu ñu xoolee, suñ borom mus nay wax ak xalima ci lisaanu xaal. Dafa wax xalima ni ko bindal, neel kuy jëfe santaane suñu borom ci jamono yenent Yàlla Muusa ak Isa, kuy jëfe santaane suñu borom di bàyyi te kooku ajjana la jëm, kuy jëf tere suñu borom kooku sawara la jëm. Xalima bind loolu ci xeet yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon yépp. Bi xalima bindee loolu ba egg ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni moom suñ borom da ko bëgg lool, am yërmande ci xeetam yi. Xalima bi mu demee bay bëgg a bind loolu ko suñ borom santoon, suñ borom da ko wax ni yaa xalam te addab, yow xalima gi tegginul. Mu ni ko kat neel kuy jëf santaane suñu borom àjjana la jëm, waaye kuy mooy Yàlla itam suñ borom ku bari yërmande la ci bu fekkee tuub na. Nga gis suñ borom jëfe na foofu kalimatu te addab, muy baatu tegginul. Ci loolu lañ xam ni teggiin lu am solo la ci diggante jaam bi ak boromam, waaye teggiin itam lu am solo la ci diggante jaam bi ak moromum jaamam. Teggiin lu am solo la ci diggante boo mën a xool ci àdduna, mooy moo xam diggante jàngalekat la ak ka muy jàngal, moo xam diggante kuy liggéey la ak ka koy jàngal métier mooma. Waaye suñ borom itam moo ñu njëkk a jàngal teggiin ci ay tegtal yu baree bari yoo xam ni dañ ci seppi yenn rek indi leen, waaye yu baree bari la. Ndax suñ borom moo njëkk a jàngal saxaaba yi teggiin ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax dafa wax ni: yaa ayyuha lasina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil xawli ka jahri ba'dikum li ba'din. Mu ni boo leen toogateeg yenent bi, bu leen di yëkkati seeni kàddu, seeni wax di féete ay waxam kaw, ndax loolu mën naa am mu seppi lenn ci seenum ngëm te doo leen ko yëg sax xëy na. Kon ñu gis ni teggin lu am solo la. Suñ borom diggal nañu foofu teggin comme nim ñu jigale julli ak woor ak yeneen ibaadaat yi ci des yépp. Am na beneen aaya bu mu waxaat ni: inna allasina yunaadunaka min warai alxujuraat aksaruhum la yanqiluun. Suñ borom dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ñi nga xam ne bii dañuy topp ci sa ginnaaw di la jooru. Olof jooru lay wax, mooy koo xam ne dafa nekk ci sa ginnaaw di la woo, woo boo xam ne bii daf lay xaw a sori. Loolu suñ borom daf ñoo xamal ni bokkul ci ay teggin, dañ koo war a wattandiku. Am na beneen itam bu mu wax ni: yaa ayyuha allasina amanu laa yasxar xawmun min xawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaun min nisain asa an yakunna xayran minhunna. Yéen jullit ñu góor ñi, bu leen di gis jullit ñu góor ñi di seeni moroom ngeen leen di ree, ndax mën naa am ñi ngeen di lee ñoo leen gën. Daal di waxaat ni yéen jullit ñu jigéen ñi, bu leen xool jullit ñu jigéen ñi di leen ree, ndax mën naa am ñi ngeen di ree ñoo leen gën. Kon tegg yi na ngi noonu, suñ borom indil ñu ci ay leçon yu bari yoo xam ni buñ ci sukkandiku dañ ciy mën a jàngeete ni tegginkat lu war la ci doomu aadama bu mu mën a doon. Suñ borom dellu waxaat, suñ borom subhanahu wa taala dellu waxaat ba tey ni: yaa ayyuha allasina amanu laa tadxulu buyutan xayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha salikum xayrun lakum. Suñ borom dafa wax ni yéen jullit ñi, boo leen di dugg ci néeg boo xam ni du seen néeg, néeg jàmbur la, na ngeen diisoo bañ jox leen ci ndigal ngeen doog a tabbi ca biir. Bu fekkee joxuñu leen ndigal ngeen dellu ba ab diir ngeen delsi. Loolu ñu gis ni suñ boroom bëgg a suturaal ab jaamam bokk na ci li tax mu digle ko, waaye lépp delluwaat ci teggin, ndax bu fekkee ni bett nga dugg mën naa am nga gis loo xam ni xëy na doon nañ la ko nëbbu, mu nekk sa kersa, nekk ci kersa ka nga fekk foofu ca biir néeg ba. Kon loolu di ay teggin yoo xam ni suñ borom moo ñu ko digal. Ñu gis ni teggin lu war la ci doomu aadama, waaye rawatina ci ab jullit, rawatina ci weeru tedd wi ñu nekk muy weeru Ramadan. Suñ borom itam dellu di ñu dénk ay teggiin suñu diggante ak suñuy waajur, ndax dafa ñoo wax ni na ngeen di rafetal jëm ci seeni waajur, na ngeen am yërmande ci ñoom, muy wa wasaynal insaana bi walidayhi xusnan. Ndax dañoo ñëw suñ borom dogal ñu jaar ci seeni loxo, néew kattan ñu am ci ñuy yërmande lool, di ñu toppatoo bañ dem ba mënal dara suñ bopp. Njukkal loolu dañ leen ko war a delloowaat. Kon ay teggiin a ngi noonu, nekk lu yaatu loo xam ni mën nañ cee wax lu bare bari. Moo tax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni bokk na ci teggiin ngay siyaare boroom xam-xam yi ak gaa yu baax yi, di leen liggéeyal ngir jëmmi Yàlla, waaye di sàkku seeni ñaan ak tamit nga leen di wormaal ak a teral, ndax loolu dina la dolli ak jub. Muy wasur xiyaaral ulama wa saalihin waxdimhum lillahi jalla kulli xin watlub duaahum wa minhum abada kun saa tabarrukin fa tasdaadul huda. Nee na nanga leen di wormaal, di leen addiyal, di leen liggéeyal, tey sàkku seeni ñaar. Mu ni loolu boo ko defee suñu borom nga koy defar, ndax da caa teg ni fa innama ijlaalu amilin amil ijlaalu rabbil arsi fi ma xad nuqil. Ñoom kat boo leen dem wormaal dafay mel ni jëmmi Yàlla ji nga koy defal, ndax suñ borom dafa wax ci alquran ni Wa man yuasim xurumatillah fa huwa xayrun la. Képp koo xam ni bii yaa ngi màggal loo xam ni Yàlla da koo màggal, loolu yiw lay nekk ci moom. Kon Yàlla nañu suñ Boroom gën a dëgëral bu baax ci jëfe santaane yi ak lamboo teggin. Teggin nag, buñ ko xoolee, mooy li nga xam ni bii lépp lu doomu aadama man di def ci àdduna, bu lamboowul ay teggin, loola nit ñi dinañ ko ñaawlu, duñ ko rafetlu, suñu Borom itam du ko rafetlu. Ndax bu fekkee jaamu Yàlla yi, teggin mooy tax mu rafet ba bu àggee suñ Borom man ko nungu. Waaye jëflante it sa diggante ak doomu aadama yi, teggin moo ko mën a ëmb ba mu rafet, ba tax ñëpp sawar ci jëflante ak yow. Ba tax na bu ñu xoolee xeeti fo yi àdduna yi yëpp, bu ci nekk am na ay daan yoo xam ni képp ku ci def benn geste boo xam ni dafa méngoowul ak teggin, dañ lay teg ay daan. Bu fekkee football bi, ñu gis ni carton rouge am na, carton jaune am na. Boo demee ci yeneen xeeti fo yëpp, képp koo xam ni bii indi na intention boo xam ni wuute na ak intention boo xam ni bii moom la fo mi baaxoo, dañ lay teg ay daan ngir bëgg beneen yoon doo ko nga bañ ko defati. Kon teggin noonu la amee solo, ndax fo yi àdduna yi nga xam ni ay caaxaan dong la sax, dañ ciy soxla ay teggin, rawatina nag jëflante doomu aadama yi, doomu aadama bi ci digganteem ak moroomam, waaye rawatina ci digganteem ak boromam. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni: waalam bi anna al adaba siinatul alimi wal mutaxallim wa xilyatul aqili wal mutaxallim wa huwa rasul axlaaqi wa man xala minhu faqad taatala. Sëriñ Tuubaa ridwanullahi alayhi dafa wax ni xam-xam mooy taarub aji xamle, waaye mooy taarub aji xamlu itam. Ndax kii xamle kooku, société bi dafa am yaakaar ci moom ngir mu préparel ko ay ndaw yoo xam ni bu ëllëgee dañuy nekk ay exemple fu ñu mën a nekk, bokk ci ñuy suuxat société bi ak di ko jëmale kanam. Waaye teggin itam mooy taarub kuy sàkku xam-xam, ndax mooy tax xam-xam bi mën a am barke, waaye itam dina tax ki koy xamal am yéene ci moom, ndax teggin yi mu làmbool dina ko may tamit barke. Ndax wa rubba saxsin bil ulumi yu'linu wala yanaalu man ilayhi yarkanu. Léeg-léeg nga gis koo xam ni day wotewu am xam-xam te kenn du am soxla ci xam-xam boobu mu am, ndax xam-xam ba amul barke, ndax sàkkun wa moo jaarul yoon. Kon nga gis ni teggin lu am solo la lool ci doomu aadama. Ba tey mu waxaat ni it wa xilyatul aqili, moom teggin, wa xilyatul aqili wal mutaxallimi, mu ni mooy takkaayu, mooy ko dayul aji xellu. Képp koo xam ne bii xellu nga, teggin moo nekk ko day li nga xam ni moom ngay takkaayoo, ba képp ku la gis mel ni da nga xeeñ parfum boo xam ni li feeg mu ngi koy xeeñ du sawar ci bàyyi la, nga xam ni day sawar ci jëflante ak yow. Loolu nag teggin rek moo ko mën a may doomu aadama. Ba tax na képp koo xam ni manqué nga teggin, da ngay mel ni jigéen ju rafet a rafet joo xam ni da ngaa génn te takkoo ay takkaay, nga xam ni lu taar bi am am, takkaay yi day feeñ ñi takkoo ay takkaay, nga xam ni day wéetal sa yaram. Moo tax teggin lu am solo lool ci doomu aadama. Ba tey tamit Sëriñ Tuubaa ridwaanullahi alayhi dafa wax ni képp koo xam ne sakku nga topp Yàlla ci lu dul ay teggin, loola muy sàkku ay coonay kese lay nekk la, waaye du ci am fayuk suñ Borom te du ci bénéfice mukk. Muy is kullu man bi xayrihi raama tibaa fa innahu yuxramu fawsan wa intifaa. Képp koo xam ne bii yaa ngi sàkku topp Yàlla ci lu dul nga ànd ak ay teggiin, mu ni doo mën a jëriñu benn yoon ci loolu ngay sàkku. Waaye Sëriñ Tuuba ci ak matam mel ni dafa bàyyi woon xel am ñoo xam ni bu sëñ bi waxoon loolu yem ca, mën nañoo wax ni kat sëriñ bi Ndax wàccuwaay bii mu jox xam-xam ëppul, mu jox teggin ëppul ci teggin. Mu ni fa kasratul ilmi bi xayri adab jalibatun ilal asa wa taab. Képp koo xam ne bii am na xam-xam, ak xam-xam boobu lu mu bari bari te àndoo wut ak teggin, xam-xam boobu day mujj ñoddi ko rek di ko jëmee ci ay coono. Waaye mu dellu waxaat ba tey ni li annahu munawwirul janaani kama yuxarribu ila niiraani. Mu ne xam-xam day leeral xol ba tax lépp loo xam ne bii suñu boroom dogal na ko ci jaam bi nga mën ko nangu, waaye it sa xol laab ba lépp looy dugg nga ànd ci ak jikko yu rafet. Mu ni noonu muy laabale sa xol tamit, noonu la lay jigeele, noonu la lay jigeele àjjana. Waaye ba tey njariñi teggin la continuer diñ ko wax ba tey. Mu ni wa yujibul madxa ladal jiraani kama yubaidu ani niiraani. Mu ni teggin itam dina tax say dëkkandoo naw loola, dina tax say ñi nga dëkkal ci kër gi naw loola, am sawarte ci jëflante ak yow. Dina tax tamit sa mbokki dëkkandoo yi nga bokkal koñ bi am ci yow xemmemteef ci jëflante ak yow, ndax teggin yu rëy yooyu nga làmboo moo koy waral. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate mu baax ma wax ni rikk asan lu mën a xew, awal ndigal te yaru yow, kon di nga làq wépp yiw te yëg ëllëg, maa la ko wax. Kon teggin a ngi noonu, nekk lu yaatoo yaatu, nekk lu am solo loolu itam ci doomu aadama bi. Sëriñ Tuuba continuer di ñu leeral ba tey ci teggin. Mu ni bekk na ci teggin mag ñi yërëm ndaw ñi, waaye ndaw ñi itam yërëm gone yi. Waqir kabirahumu warham saxirahumu warai fi kulli xalqin xaqa man xalax. Mu ni buñ ko defee rek, yërmande suñu borom day daal di mën a wàcc ci ñun. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn xadis boo xam ne da cee wax ni laa tasaalu ummati bi xayri maadaama saxiruha yuwaqiru kabiraha wa kabiruha yarhamu saxiraha. Nee na yiwu suñu boroom du deñ mukk ci xeetam yi, li fii ak mag ñi ñu ngi yërëm gone yi, gone yi di wormaal mag ñi. Kon ay teggin a ngi noonu, nekk njariñ yu yaatoo yaatu, waaye ñu gën koo soxlaati ci weer wu tedd wi ñu nekk, muy weeru koor, muy weeru defar jikko yi, ba jaamu Yàlla gi ñuy jaamu Yàlla ci weer wu tedd wi nekk jaamu Yàlla gu sell goo xam ne suñ borom dinañu ko nungul. Ñu continuer tamit waxaat ci teggin ba tey, ci comportement yi nga xam ni gis nañ ko léegi ci société bi, mu nekk yoo xam ne bii lépp ay yàq la yoo xam ni rafetut ci lislaam, rafetut ci gor, rafetul ci koo xam ne bii da nga am ay mbokk, am ay dëkkandoo, ñuy teg ay bët di ko xool, muy li ñuy tuddee kiris koros ak di wuññi say awra. Mu nekk yoo xam ne bii jullit bu ne war na ko wattandiku bu baax, ndax bokkul ci ay teggin. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni waxan sarawika la taksif abad fa innahu min tarki adabin yuat. Nee na sol sa yére ba noppi di wàcce sa tubéy ba yor melokaan woo xam ni képp ku bëgg lu baax bu la xoolee dina ci am kersa. Loolu bokkul ci ay teggin, nañ koy wattandiku bu baax. Waaye ba tey mu waxaat ni waxsar minal kasfi anil badni kasa ma bayna surratin wa rukbatin lisa fa innahu lil xumqi wal jahli sima wa xillatil muruatil muasama. Nee na it li nga xam ne bii moom la ñuy tuddee awra ci say cër, na nga koy muur di ko sangu sutura, ndax di ko wuññi bokkul ci màndargam nite, bokkul ci màndargam koo xam ne mu ngi jëfandikoo xelam. Ndax loolu bokk na ci li tàmbalee dënn ci li tàmbalee ci jumbax ba ci ay oom, loolu dafa bokk ci awray doomu aadama. Moo tax nit ku ne war nga koy suturaal, rawatina bu fekkee góor la, war na koy suturaal bu baax, ndax loolu mooy awra ci moom, rawatina ci weer yu tedd wi ñu nekk, nga xam ni weeru profito la, jaamu ci soñ borom loo xam ni dina mën a réparer say rëcc-rëcc, waaye defar li nekk ci sa kanam ba nga gën a mën a am taxawaay sa diggante ak sa borom.
Waaye bokk na ci teggin tamit ngay suturaal sa bopp, waaye ngay suturaal doomu aadama yi. Laa taltamis min uyubi nnaasi ma sataru fa yahtika llahu sirran an masawika. Waskur mahasina ma fihim iza zukiru wala taib ahadan minhum bima fika. Ngay suturaal doomu aadama, lépp loo xam ci moom ci ayib nga bañ di ko wax jublu ca yàq deram. Bu fekkee ni wax gi mënta ñàkk, na nga dem ba ci moom nga waxtaan ci ak moom, jubli ci labiré ko, mu mën caa xamee boppam. Bu fekkee ko lu baax yitteel mu gën a góorgóorlu. Buñ ko tuddee tamit, buñ tuddee nit, bu fekkee xam nga ci moom ay rafet-rafet, nga seede lu rafet la nga xam ci moom, ayib ya nga xam ci moom nga suturaal ko ci bañ ko tudd. Loolu bokk na ci li nga xam ni ku ko def suñ borom dina la sang sutura. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni: isa sita an taxya wa diinuka zalimun wa xassuka mawfurun wa indaka sayyinu lisaanaka la taskur bihi awratun imri fa indaka awratun walil naasi alsunu. Nee na bu fekkee bëgg nga sa der di wëndeelu ci àdduna bi te fu mu àgg kenn du ko gàkkal, na nga setal ñëpp ci ay gàkk-gàkk, bañ di yàq deru kenn. Mu ni boo ko defee suturaal doomu aadama yi, suñ borom dina la suturaal. Bokk na ci teggin tamit bu ñuy dajale alal ñu di ci dimbalente, waaye gën nañ ko soxlaa ci weer wu tedd wi ñu nekk, ndax weer wi weeru dimbalente la, weeru labirente la, weeru jéggalante la. Moo tax Sëriñ Tuuba mi nga xam ni dafa jàngale lu yaato yaatu ci teggin wax ni: isa kaanatil amwaalu li tarki jamuha fa ma baalu matrukin bihil mar'u yabxalu. Nee na loo xam ni bii boo ko dajalee bam bari da nga ko fi bàyyi rek dem, du la amal benn njariñ lu dul say njaboot di ko xëccoo. Nee na loolu dajale ko amul benn njariñ. Boo ko dajalee ba mu bari na nga ci dimbali ñi nga xam ne bii am nañ aajo ci loolu, nga am ci faj suñ borom moo ëpp solo lool fuuf. Bu ko defee xam naa temps bi xaw naa li ñu wax xaw naa bari, ñu tënk wax teggiin. Yan jafe-jafe la teggiin mën a indil doomu aadama bi? Teggiin, ñàkk teggiin dina tax jëf yi ngay jëf sa diggante ak sa boroom da ngay sonal sa bopp, waaye doo ci am résultat bu baax. Ndax diine buñ ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj bi mujj bi mooy teggiin, te ñaari xaaj yëpp teggiin moo leen mën a ëmb ba liñ ci soxla lépp ñu mën ko ci am. Bu ca teggiin amut, suñ borom du am soxla ci jëf jooju ak jëf ja lum jëf ju mën a doon. Waaye ñàkk teggiin itam dina tax doomu aadama yëpp yuqat ci yow, ñëpp kenn du la bëgg a jige, kenn ku ne dalay daw, ndax ku jaxasoo yow day jàpp ni balaa jotaay ba tas dina fa dégg lu ko naqari wala mu gis ko fa. Kon ñu jéem a làmboo ay teggiin te xam ni teggiin lu rëy la ci lislaam, ndax diine buñ ko xaajee ñetti xaaj, xaaj bu mujj bi moom mooy ixsaan te mooy teggiin. Kon ñu ngi soññ seen suñu bopp bu baax te di leen soññ yéen ñëpp ci ñu gën a yittewoo jëfe ay teggiin ci jëpp jëf ju mën a doon. Ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu gi, amoon nañ ci yéene lool, di ñaan suñ borom jéggal ñu te jéggal leen, di ñaan suñ borom nungul ñu suñuy ibaadaat te nungul leen ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.